Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Donc fi ñuy commencé information yi mooy fële sa Russie. Moom voilà, moom président Poutine dafa xamle ni ñoom ñoo rejeté demande la, maanaam demande bi nga xam ne États-Unis demandé woon na ko, muy cessez-le-feu 8 jours. Moom la déclaré, ndaxte nee na ñoom duñu bàyyi mukk kenn di ko wax lu muy def wala États-Unis jóge fee di ko dicté. Ñoom waa Russie duñu ko nangu. Loolu Vladimir Poutine xamle tey. Comme boobu ba léegi moom Trump mi ngi xamle ni boobu ba léegi déggul Vladimir Poutine tontu si sa ultimatum bi mu ko tegoon ak yooyu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Fële si Allemagne, ñoom waa Allemagne dañoo xamle ni dinañu armée Berlin, mais Berlin dinañ ko gën a dooleel lu jëm si wàllu armée, ndax nee na ñoom li nu bëgg mooy que ni am doole pour mën a jàkkaarloo ko Russie ñoom kese. Mais nag lii bu amee dina nekk c'est la première fois depuis Seconde Guerre mondiale. Asalaamaaleykum waa SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Donc fi ñuy commencé information yi mooy fële sa Russie. Moom voilà, moom président Poutine dafa xamle ni ñoom ñoo rejeté demande la, maanaam demande bi nga xam ne États-Unis demandé woon na ko, muy cessez-le-feu 8 jours. Moom la déclaré, ndaxte nee na ñoom duñu bàyyi mukk kenn di ko wax lu muy def wala États-Unis jóge fee di ko dicté. Ñoom waa Russie duñu ko nangu. Loolu Vladimir Poutine xamle tey. Comme boobu ba léegi moom Trump mi ngi xamle ni boobu ba léegi déggul Vladimir Poutine tontu si sa ultimatum bi mu ko tegoon ak yooyu. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Ali Moutahari, moom ancien vice président parlement bu Iran la. Nee na ni ñoom doon noon tenté pour mën a développer arme nucléaire, ñoom waa Russie, mais nee na li tax sottiwul mooy que ni ñoom maanaam mënuñu garder secret. Ñoom li leen wër ci agent secret israélien moo bare. Nee na moo tax doonoon ko tenté di ko defar, mais secret bi daal mënu, ñoom ñi ko ëmb mënuñu ko garder. Maanaam li mu bëgg wax mooy que ni saa yu nu ko commencé rek, affaire bi day génn. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Neenu journal bi dafa xamle ni Russie ak Chine ak Corée du Nord, maanaam dañu ñoo ngi armée Ukraine bu baax a baax. Maanaam daal ñoo ngi koy armée, armée boo xamante daal genre inondé la quoi, maanaam comme bu doon ndox ñu ni dafa inondé. Moom la journal, noonu la ko journal bi misaale. Maanaam daal ñoom ñett ñooñu ñoo ngi envoyé Iran armée yu bëree bëri, ay munitions yu jëm ci cadre, maanaam munitions yu am doole. Neen loolu yëpp li tax ñoom ñetti pays yooyu ñu koy def mooy que ni ñoo ngi ñoom dañuy préparer potentiellement confrontation am diggante États-Unis ak, maanaam moo am seen diggante États-Unis ak Israël, maanaam ñoom Iran. Maanaam am na ba ñoom daal ñoo ngi xalaat ni am na Israël ak États-Unis beneen yoon dinañ dalaat ci kaw Iran. Am na information yu génn sax que ni ñoom Iran, ñoom États-Unis, bu nu ubbiwaatee beneen xeex seen diggante ak Iran, dañuy xeex ko ci côté terrestre bi, maanaam xeex suuf bi.
Am na ay information yu doon génn di xamle ni daal Russie dafa seetaan Iran, jàppale wu ko ak yooyu. Mais kenn si ñoo seen gardien de la révolution bu Iran, ñu naan ko Abdoulahi Jawani. Moom Abdoulahi Jawani dafa xam ne ni boobu ba léegi mi ngi dégg coow li ñu naan Russie dafa seetaan Iran ak yooyu. Mais nee na ñoom Russie, nee na ñoom ak Russie signé wuñu accord de militaire, maanaam par rapport comme ni mu ko seqee Corée du Nord, a seq ka ak Chine, ndaxte nee nañu ñoom maanaam am na information yu génn ni ay soldaaru Russie ak soldaaru Chine ak soldaaru Corée du Nord ñoo ngi ci biir front bi nekk biir Ukraine di xeex ak Ukraine, ndax ñoom xam nañ baax que ni Russie OTAN lay jàkkaarloo foofu. Donc moom nee na ñoom signé wuñu loolu, maanaam ñoom li nu signé ak Russie mooy que ni maanaam nga koy ja fekkee ni ñoom dañ nekk ci confrontation, man Russie mën na leen dimbali si lebal leen arme wala jox leen arme ak yooyu mën na nekk. Mais ñoom xeex bi amoon mooy xeexu 12 jours yi, ñoom ñoo soxlawul woon pour ñu dugal si yeneen ñeneen, maanaam ñoom ñoo ko soxlawul woon. Neen ndax nee na ñoom bu fekkoon ni soxla nañu ñeneen, bu li ñu ni njëkk a woo mooy que ni waa Hezbollah wala Houthi Yémen yi wala seen kii yi, seen mox kii bi nekk seen maxaawa bi nekk Irak ak bi nekk Syrie. Mais nee na ñoom woowuñu si kenn. Kon c'est pas l'appel kon Russie ñëw di leen jàppale militairement. Waaw, mais nag actuellement nii ñoom Iran, ni ma si sama analyse boobu mooy que ni ñoom ñoo ngi jëm si signé ak Russie ak Chine ak Corée du Nord lu jëm si wàllu système de défense, maanaam accord de défense. Ndaxte bi guerre 12 jours bi mu tàngee, moom Alexandre Dugin génnoon na, ndaxte xam na bu baax que ni dina am ñu dutee que ni Russie mi comme wéeru si kawam wóorul, ndax comme ni muy seetaane Iran ak yooyu. Looloo tax Alexandre Dugin génn xamle woon ni ñun ak Iran signé wuñu accord de défense. Ñoom Russie nee na ñoom soxla woon nañ ko, mais Iran moom moo ko bëggul woon. Mais actuellement ni fi jamono tollu nii, bu ngeen fàttalikoo jamono yële, ministre de la défense bu Iran demoon na Russie doon signé que Russie yeneen accord. Kon on sait actuellement nii daal jege nañu lu jëm si wàllu accord yooyu. Ba tey bokk na si information yi, sëñ Saliou Thioub, maa ngi lay nuyu baax a baax, di nuyu sëñ Daouda, nga leen jaajëfal bu baax a baax si ànd bi. Donc waa Chine ñoom dañu am benn programme pour defar, ñoom Chine li ñu bëgg mooy defar porte avion spatial, porte avion boo xamante ni daal si kaw jaww ji lay nekk. Ñoom li nu bëgg, nee na ñoom li nu bëgg mooy que ni écraser bépp concurrence orbite terrestre. Donc neen espace force américain yi, surtout espace force américain yi, neen actuellement nii ñoom waa Chine loolu la ñu bëgg a développer, benn porte avion orbital pour daal enjeu stratégique bi nga xamante ni toll nañ si mu jëm si ak technologie. Nee nag loolu ñoom ñoo ngi koy xayma lu toll war a toll si 60 millions d'euros. 60 millions d'euros lay xaalis bi war a toll. Nee na porte avion boobu noonu dana tax ñoom ñu si man di déployer ay satellite ak orbite ak terrestre, maanaam mooy bu satellite terrestre mooy yi nga xamante ni dañuy jóge si kaw, dañuy jóge si suuf jëm kaw. Léegi bu fekkee ni defa nañ porte avion bi, Dinañ ko mën a déparé si porte avions boobu ñu nga xamante ñoom neen bëgg nañ ko defar. Aussi tamit lu jëm si wàllu technologie tamit dinañ si gën a yokku. Aussi tamit dañu bëgg gën a yokku seen manière opération militaire ñoom spécial ñoom waa Chine, loolu nu xamle. Aussi tamit neen porte avions boobu dina tax ñu mën a maanaam ku leen laal ñu répondre bu gaaw, surtout koo xamante, surtout bu fekkee ni dafa am menace sécurité nationale bu Chine. Neen daal porte avions boobu ñoom buñ ko defaree daal dana amal njariñ Chine lu bëree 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 bëree. Ak porte avions géej géej leen ko xamee woon, waaye porte avions boo xamante ni si kaw jaww ji lay nekk. Chinois daal ñooy defar lu ne. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Ñoom États-Unis dañu xam le ni ñoom am nañ autorisation, maanaam Turquie jox na leen autorisation pour ñu seen sous-marin nucléaire yi ñu mën ko jaarale si seen dëkk ba dugg biir mer Noire bi. Ku nekk xam ne ni mer Noire bi Turquie seq na ko ak Russie. Na loolu conformément li tax loolu mën a nekk mooy que ni ñoom ñaar dañoo amoon convention boo xamante ni signé woon nañ ko ñoom diggante Turquie ak États-Unis. Bu nu sukkandikoo si Akan Erkin. Donc nee na navire États-Unis dinañu mën a navire sous-marin yi dinañ mën a ñëw ba mer Noire bi da mu tolloog jamono joo xamante ni moom président Donald Trump xamle na ni déployé na ñaari sous-marin nucléaire, déployé na leen si mu jëm maanaam mu ñëw ba si wetu Russie. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Fële sa Pologne ñoom neen dañ soxla lu tolloo ko 180 chars de combat principaux. Mu nekk maanaam, mais ay dafa bari te wuute, maanaam chars yi am na CCP ak CCP yu Corée yu sud coréen yi ak K2 Black Panther yi. Mais actuellement nii ñoom 61 yi ñoom Pologne ñoo koy def localement. Mais daal ñoom Pologne soxla nañ lu tolloo ko 180 chars. Léegi nag yenn chars yi ñoom Corée du Sud moom moo leen koy jaay. Montant bi nag mi ngi toll si 6,7 milliards de dollars. Ba tey bokk na si information yi, moom Grande-Bretagne ñoom neenu rafetlu nanu 300 xale yu Gazawi yi nu jël yóbbu leen faji leen. Nee na ñoom rafetlu nan ko. Nee na am nañ ay biir Gaza am na ay centaine de enfants yoo xamante ni dañoo am feebar yu méttee métti métti. Te nee na ñooñu war na leen yóbbu faji leen. Service national de la santé moom moo xamle loolu. Nee na daal am na yeneen xale yoo xamante ni ñoo ngi biir Gaza, war nañ leen jële Gaza yóbbu leen faji leen. Bi njëkk dem nag waa Espagne ñoom ñoo ko def. Espagne ñoom ñoo yóbbu, ñoom ñoo jëlee ay xale biir Gaza yóbbu leen Espagne pour faj leen. Nee nag bu nu wéree dañ leen di delloo. Ba tey bokk na ci information fële sa Gaza, kuréel gi nga xamante ni moo yor wàllu ndimbal li, mooy joxe ndimbal li ci biir Gaza te États-Unis ak Israël di leen soutenir, ñu naan que organisation mi ngi tudd GHF. Ñoom organisation boobu ñoo def déclaration ni que ni Ñoo ngi def alerte que ni biir Gaza xiif bu metti moo fa am, xiif bu catastrophique. Nee na moom moo am biir Gaza. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International. Nee nu Pakistan ak Iran am nañu accord de défense mutuelle. Nee na actuellement ni accord de défense, maanaam signé, ñoo ngi waaj signé accord de défense mutuelle. Nee na ñoo ngi ci préparation. Nee nu déclaration boobu mi ngi am diggante Téhéran ak Islamabad. Nee na buñ gisee ñaar réew yooyu daal, ñoo ngi renforcer seen coopération militaire si période boo xamante ni tension amoon na seen frontière yi. Donc neen rapprochement stratégique boobu mi ngi am ginnaaw bi nu ñoom ñaar ku nekk amoon na si loo jot a jaar. Bu dee Pakistan, Inde moom moo ñoom ñaar ñoo amoon ay jàmmaarloo. Bu dee Iran, Israël. Ginnaaw bi loolu amee nag, boobu ba léegi gis na ni Iran ak Pakistan ñoom ñaar ñoo ngi gën a am approchement. Bu ngeen fàttalikoo jamono yële paas, jamonoy kii nu mu tudd, Ismaïla Ibrahima Hani, mooy tamu faatu woon ci crash de hélicoptère bi. Jamono yooyu, bu ngeen fàttalikoo, Pakistan mi ak Iran amoon nañu ay ñol-ñol ba ku nekk di dóorante. Ñoom ñaar jot nañ sax dóorante ay missile, ku nekk dóor sa morom missile, ndaxte Iran dafa dóor ay missile biir territoire Pakistan. Pakistan yi lan moo tax mu fay dóor ndax territoire am te joxu ko ci ndigal. Iran moom ni ay terroriste yi nekk ci frontière am ak Pakistan ñoom ñoo daw dugg foofu, mu leen doon bombardé. Ba Pakistan moom tamit jotoon na répondre ay missile ci jamono yooyu. Ci lan waxtaan, ñu mujj nekkaat ci jàmm. Mais actuellement nii daal, depuis que Iran daloon, Israël dal ci kaw Iran ba léegi, gis nañu Pakistan daal mi ngi bëgg a allié digganteem ak Iran, mi ngi ci bëgg a prox ndoolu. Donc mu nekk ci ñoom ñaar, ginnaaw bi nu préparé pour signer accord de défense, mu nekk ci période boo xamante ni Moyen-Orient bi mi ngi am rivalité diggante puissance Moyen-Orient. Te Moyen-Orient bi muy Israël ak Iran, Turquie, ñoom ñëpp ku nekk day jéem a ñoddi affaire de leadership, comme ni mu amee ci Europe diggante France ak Allemagne, ak diggante États-Unis ak Russie wala États-Unis ak Chine. Ba tey bokk na ci information yi, moom président Irlande bi dafa woote pour ñu def éventuelle action militaire, te loolu mooy dëgg. Mu nee na moom mi ngi woo ONU pour mu jël article 7 pour mën a permettre force internationale bi défendre couloir aide yi. Nee na daal aussi tamit mi ngi appel pour ñu Israël arrêté massacre yi nga xamante mi ngi koy amal biir bande de Gaza, ndax xiif bu metti ba fa am. Ba tey bokk na ci information, ñoom Houthi Yémen yi neenu annoncé na ni lancé nañu tey trois drones mu jëm biir Tel Aviv. Neen Tel Aviv ak Ashkelon ak Haïfa. Neenu attaques yi, maanaam attaques yi nu def àgg na cible yi taxoon ñu sànni ko fa. Donc si jamono jooju si la armée israélien bi xamle ni benn drone moom moo joto dugg espace aérien bu Israël, te ñoom wàcce nañ ko si frontière égyptien Égypte bi. Nee na alentour Kobit, nee na daal deux yeneen deux drones yi probablement kon mi ngi war a Ñoo ngi ko war a àjji avant muy dugg biir Israël. Loolu la journal bi xamle. Donc fi ñu koy jeexalee mooy Uganda. Photographie, benn photographie Kenya moom moo ko posté, moo posté photo bi sans filtre ko, maanaam daal raxasu ko, defaru ko, pour wane ba vrai visage u président ougandais bi ñu naan Yoweri Museveni. Nee nag moom mi activement ñoom actuellement ni dañ koy recherché, ñoo ngi koy seet biir Uganda. Ndax bu nu sukkandikoo si plusieurs médias ougandais, ñàkkul ni dañ ko évadé, ñàkkul ni dañ ko kidnappé wala boog dañ ko kii, ndaxte mais daal bu nu sukkandikoo si journal bi daal, nee na moom bu ba maanaam dafa sukkandiku si média wu ougandais yi, ñoo xam le ni maanaam daal moom ñoo ngi koy seet biir Uganda, moom président bu Uganda bi di Yoweri Museveni. Donc mbokk yi, fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëf yéen ñëpp, sëñ Daawuda Taalib, sëñ Saaliw ak sëñ Daawuda, sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax si sanga bi. Waaw, gis naa xéwal gi, maa ngi jàpp si connexion yi. Man maa waroon, comme ni ma la ko waxee rek, maa waroon di joxe àllarba. En tout cas maa ngi jaajëfal ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Moustapha, maa ngi rafetlu information yi, am na solo trop, am na solo trop, macha Allah. Ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Ousmane Cissé, tey gisuñu ko, ak sëñ Moustapha Niang, Moustapha Niang bëgg ñebe, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moussa Dione ak ñoom ma dikk Dramé ak bàyyiwuñu kenn, mbokk yëpp daal, sëñ ak sëñ Babacar Lo borom Argentine, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp daal, ak sëñ Bamba, sëñ Jilu Lo, di nuyu ñëpp daal, ndax gis nañu vraiment encouragement yi. Ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sama bu suba ak jàmm, incha Allah.